Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi ci nettali wala ñu ngi ci sax tafsir aayaat yi nga xam ne day nettali li xewoon keroog ci xaswatu bi ñu tuddee xaswatu Uhud. Ñu war a tàmbalee ci tey wa ka'ayyin min nabiyyin, su fekkee ne juum ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Wa ka'ayyin min nabiyyin qaatala ma'ahu ribbiyuuna kathiir. Az-Zuhri day wax ne seytaane yawma Uhud dafa yuuxu ne rey nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booba ba mu ko waxee, am mbooloo moo xam ne ci biir jullit ñi lañu bokk, dafa mel ni que mënatuñoo xeex ndax xibaar bu rëy boobu dal ci seen kaw. Kaab ibnu Malik nee na maa njëkk a xàmmee yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu déclaré na faatu na. Maa gis ñaari bëtam yu leer ya ci ron kaski bi mu soloon. Ma woote ci sama kàddu ga gën a kawe ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nii. Mu daal di may junj ne ma noppil. Nee na mooy sababu wàccuk wa ka ayyin min nabiyyin qutila maahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asaabu fi sabilillahi wa ma da'ufu. Ka ayyin nag dafa yor maanaam kam rek, maanaam kam min nabiyyin, baraana ab yonent. Loolu la Alxalil wax ak Sibooyi, te ñooñu ñu xam nañ ci wàllu naxu. Nee na ka ayin baat bi ayun la woon rek boo xam ne kaafu tashbihi da cee dugg, kaafu nuróole, ñu boole ko ak moom binaal ko, mu mujj yor maanaam kam.
Ñu boole waale ci ak noonu ci bi ñuy bind ci mushaf bi. Xam ngeen ne mushaful usmaani yi am na ca yuñ cay bind yoo xam ne tawqiifi la, sabab bi tax ñu di ko bind daanaka doo ko xam. Loolu bari na ci alquran, am na ci ay baat yoo xam ne si sabab bi tax ñu di ko bind doo xam lu mu doon. Ci misaal rek, wa samaa banaynaaha bi aydi wa inna la muusi'uun, xam nga bindaale nañ foofu ñaari yaa. Ñi nga xam ne taxul ñu xàmmee njàng sax dañuy jàng bi aydin te fekk bi aydin rek la. Loolu moo nekk fii. Wa ka ayyin min nabiyyin qutil. Léegi nag fii nii maanaam aaya bi mooy day dëgëral ak a fexe ba jullit ñi jàmbaare, maanaam jëmbat ci jullit ñi ak njàmbaare, ak ñu jéem a roy ca ña leen jiitu woon, ca ña gënoon a tànneefu ca yonente yi, ña leen jiitu woon ci tànneefi yonente, maanaam yonente yi ña leen toppoon, ña ca gënoon a doon ay tànneef, ñooña lañ bëgg ñoom ñii ñu roy ci ñoom. Daa bëgg a wax ne ñu bëree bëri ci anbiyaa yi rey nañ mbooloo mu bëree bëri mu àndoon ak ñoom. Ñu bëree bëri ci anbiyaa yi rey nañ mbooloo mu bëree bëri ñu àndoon ak ñoom. Loolu dana ci dellusiwaat. Wala lu bëree bëri ci anbiyaa yi dañ leen a rey ñoom anbiyaa yooyu ba noppi ñañ bàyyi seen ginnaaw murtaduñ. Ñaari tafsir ngi noonu, benn bu ci ne boroom xam-xam yi wax nañ. Bu njëkk bi mooy lu bëree bëri ci anbiyaa yi ña àndoon ak ñoom rey nañ leen. Ñu bëree bëri ci anbiyaa yi ña àndoon ak ñoom rey nañu leen. Wala li bëree bëri ci anbiyaa yi rey nañu leen ñoom anbiyaa yooye, te ña ñëwoon, ña nga xam ne ñoo leen toppoon, kenn ku ca murtad amut. Wax bu njëkk bi Alxasan ak Saïd ibnu Jubayr moo ko wax, mooy wax gi mu wax de kathirun min al anbiyaai qutila maahum ribbiyuna kathir. Maanaam loolu day wan ne kon anbiyaa yi ñoom faatuwuñ, waaye rey nañ mbooloo ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom. Beneen wax bi ci des Qataada moo ko wax ak Ikrima, wane ne anbiyaa yi ci boppam la ñu rey, te ñañ fa bàyyi ci seen ginnaaw ñuy ay xeet, kenn murtadu ci. Su ko defee wax boobu noonu ñu mujj a wax te mooy wane ne jëmmi anbiyaa yi ci boppam la ñu faat, kon da nga mën a taxaw ci baatu qutil, wa ka ayyin min nabiyin qutil. Xam nga ñaari riwaay ñoo ci nekk, danañ ci dellusiwaat. Am na ñuy jàng qaatala, ku mel ne Xafs, Warsh di jàng qutil. Su ko defee wa ka ayyin min nabiyin qutil, qutil jooju day dagan nga taxaw ci, mooy qiraatu Naafi, comme niñ ko xamee, muy riwaatu Warsh wa Qaalun. Qutil la ñuy wax, nga xam ne rayeef na ko moom yonent boobu. Wa ka ayyin min nabiyin qutil, kam min nabiyin qutil, baraana yonent boo xam ne qutil rey nañ ko, nga xam ne kon day dagan nga taxaw ci maanaam qutil jooju. Loolu wax naa la qiraatu Naafi la, qiraatu Abi Amr ak Yaqub la itam. Su ko defee ñaari anam moo fi nekk. Benn bi mooy su fekkee dañoo jàng qutil, dañoo wax ne dañ cee taxaw, kon day mel ne wa ka ayyin min nabiyin qutil jooju, benn dañoo rey yonent bi képp, yonent bi képp la ñu rey. Su ko defee wax jaa ngay, kon wax ji day daanoo ci qutil jooju rek, wax jaa ngi daanoo ci qutil jooju. Bu ko defee nag li toppaat ci ginnaaw bi muy rib maahu ribbiyuuna kasiir, day mel ne kon am na waaw goo xam ne si waawu xaal la gu fi nekkoon ñu dagg ko, mooy te fekk jamono bi ñuy rey yonente boobu wa maahu, te fekk ne àndoon naag moom ribbiyuuna kasiir, wa maahu ribbiyuuna kasiir. Ko defee maanaam kon wax ji faw idmaar dafi nekk, muy wa maahu ribbiyuuna kasiir, comme niñ naan qutilal amiru maahu jayshun, maanaam rey nañu amir bi te fekk maahu jayshun azim, fekk wax ji mooy wa maahu jayshun. Wala luñ naan xarajtu ma'i tijaara, nga xam ne li nga bëgg wax mooy génn naa, wa ma'i te ànd naag man tijaara. Kooku ba tey aw ab wax la ci. Geneen anamu ñaareel gi mooy maanaa yonente boobu la ñu rey ak ñenn nat ci ñim àndaloon. Yonente ba la ñu rey ak ñenn nat ca ñamu àndaloon, waaye ñam àndaloon ñëpp reyuñu leen. Maanaa an yakuna al qatlu naala nabiyya wa man maahu min arbiyin. Su ko defee anamu wax ji nu muy demee mooy qutila baadu man kaana maa, maanaam yonente boobu rey gi moom la dal ak ñenn nat ci ñi àndoon ak moom, ak ñenn nat ci ñi àndoon ak moom. Loolu Qurtubi dafa wax ne mi ngi mel ne li arab di wax ne qatal naa bani fulaanin wa bani sulaym, te fekk maanaam jubluwu ñoo wax ne ñoom ñëpp lañu rey, waaye ñenn ci ñoom lañu rey.
Su ko defee kon fa maa wahanu ji ñëw ci ginnaaw fu muy dellu, ma ngay dellu ca ña des gannaaw ba ñu reyee yonente booba ak ñenn ca ñam àndaloon, ña fa des ca ginnaaw ba ñooño noona sukkandikuwuñ ci ne comme rey nañ sunu yonente, rey nañ ca ñenn ci ña àndaloon, kon ñun dañuy doye di déedéet. Fa maa wahanu, fa maa wahanu li ma asaabahum. Loolu sax dafa mel ni ki maanaa rëyuñu ña àndoon ak yonente ba ñëpp, waaye ñenn ña lañu rey. Bu ko defee ña ca des fa maa wahanu doy diwuñ, mu dellu ci maanaa ñi des ginnaaw bi nga xamee ne rey nañ ñi ca des bu pare. Su ko defee wax jooju day mel ne su fekkee ne dañ ne wa ka ayyin min nabiyin qaatala maahu ribbiyuuna kathir, wala wa ka ayyin min nabiyin qutil. Mu ne wax bu mujj bi, wax bu mujj bi moo xaw a gën a dëppoo daal wax dëgg, donte xam ne am na wet goo xam ne si xaw na fay, ndax bu dee ci xasootu Uhud bii ñu doon wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatuwut, reyuñu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatuwut. Waaye Qurtubi dafa wax ne wa hada al qawlu ashbah bi nuzulil aaya wa ansab. Nee na wax jooju moo gën a war a gën a am munaasaba ci aaya bi wàcc, ndax daan ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom reyuñu ko ci xasoo boobu, waaye am na mbooloo moom àndaloon ci ay saxaabaam ñoo xam ne si dañ leen rey, te am na ñeneen ci desaat ñoo xam ne si ñoom tam faatuñu leen. Bu dee kuufiyuun yi ñoom dañuy jàng qaatala, mooy qiraatu Mas'ud. Su ko defee day mel ne kon wa ka ayyin min nabiyin, bari na ab yonente boo xam ne qaatala xeex na, xaatala xeex na rek lay tekki, xaatala xeex na maanaam reyante na. Xam ne kenn ko ne xam ne tegiinu mu faala dafay tegtale maanaam mushaaraka. Su ko defee nag maanaam bu fekkee ne dañoo tagg man xaatala, kon kii xeex nii rek te deewagul ñu tagg ko, kon man qutila day duggaale ci biir tagg wi. Ida kaana alhamdu li man qaatala kaana man qutila daaxilan fii. Fekkee ne maanaam ki xeex rek rek la ñuy tagg nii qaatala, kon maanaam kañu rey waxi noppi, kooku day duggaale ci biir tagg bi. Waaye suñu taggee ka nga xam ne qutila, kon day mel ne ñeneen ña nga xam ne xaatalu donte reyuñu leen duñ dugg. Loolu ab teqale la, bu ko defee kon day mel ne xaatala moo gën a yaatu, moo gën a itam mën a ëmb aw tagg. Ribbiyuun baat la boo xam ne am na ñu ci waroo ci ay tafsir, waaye li ci gën a lëng rek maanaam ci ribbiyuun dañ ko am mbooloo daal lay tekki, ay junni yoo xam ne si yu toftaloo la. Am ñu ne mooy ay atbaa rek, ay atbaa, waaye bu njëkk bi daal mel na ne moo gën a atbaa mooy ñu la topp noonu rek, des na leen wax maanaam ay ribbiyuun. Waaye beneen maanaam bi nga xam ne si mooy bi ma jiitaloon mooy wax ne ay uluf al kathira, maanaam ay junni yu bëree bëri am ñu ko tuddee ay ribbiyuun. Wa ka ayyin min nabiyin, wa ka ayyin min nabiyin qaatala. Su ko defee bu ñu jëlee tafsir boobu day mel ne baraana bi yonente boo xam ne xeex na te fekk maahu ànd naa moom ribbiyuuna kasiir. Xam nga li ñu bañ mooy firi moomu noonu, bu fekkee ne tafsir, bu fekkee ne am na prix moo xam ne boo ko joxee baat bi, boo waxee ne wa ka ayyin min nabiyin, baraana ab yonente boo xam ne qutila, rey nañ ko, wa maahu ribbiyuuna kasiirun, nga rayaale maanaam mbooloo mu bëree bëri, wa maahu ribbiyuuna kasiir. Bu fekkoon da ngaa jëlaale maanaam ñi mu àndal ñëpp ne dañ leen a rayaale ñoom ñëpp, kon fa maa wax noonu du amati sens. Fa maa wax noonu ndax ñëpp gannaaw rey nañ ña fay des fa ma dara desu bañ naan fa maa wax noonu. Loolu moo jur maanaam ñaari tafsir yooyu ci am. Benn bi ñuy wax ne benn maanaa kalaam bi taqdir da cee nekk, qutila dafa tàbbi ci yonente bi képp, moom dong lañ rey, mooy tafsir bu njëkk bi, yonente bi rek lañu rey. Su ko defee maahu ribbiyuuna kasiirun mel ne maanaam jumla ji jumlay xaal la, te fekk biñ koy rey àndoon naag moom mbooloo boo xam ne si mu bëree bëri rek, wa maahu ribbiyuuna kasiir, te ànd ak loolu mbooloo moom nga xam ne ñoo àndoon ak moom, nga ne waaw dañ ko fi taqdir foofu noonu boo xam ne dañ koo dagg, mbooloo moomu noonu fa maa wahanu lima asaabahum fi sabilillah, maanaam doyu diwuñ ngir li nga xam ne moo leen dal ci yoonu Yàlla. Loolu mooy benn prix mi. Beneen prix mi ci des moom mooy rey gi yonente bi la laal ak ñenn ci ñim àndaloon. Wax jooju nag Dafa mel ne kon su boobaa day mel ne reyuñu ñëpp ci ñim àndaloon, ndax kon su fekkoon ñim àndal ñëpp lañu rey, reyaale yonente bi, kon wa famaa wahanu day am sens. Waaye kon day mel ne ñim àndaloon, yonente moom faat nañ, ak ñenn ci ñim àndaloon ña fa desoon nag, donte faat nañ seen yonente, faataale am mbooloo ci seen biir, ñoom famaa wahanu. Loolu mooy ñaareelu piri bi, famaa wahanu lima asaabahum. Te nag wax jooju la Qurtubi wax ne moo gën a ansab, moo gën a munaasaba tuuti, donte xaswatu Uhud moom xam nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam faatuwu ci, waaye nag am na ñu àndaloon ñoo xam ne dañ leen a faat, ña ca des moom faatuwuñu woon. Su ko defee lii di dañ ko indi pour wan leen ne leen yéen war ngeen a mën a roy ci ñooñee leen jiitu woon, maanaam war ngeen a mën a roy ci ñe leen jiitu woon. Bu dee riwaaya Xafs bi nga xam ne qaatala, foofu mu day mel ne ak rey nekk fi sax far, maanaam ku fi faatu nekk fi. Baraana yonente boo xam daal qaatala maahu ribbiyuuna kasiir, xam ne maanaam mbooloo moomee àndoon ak moom, moom yonente ba, yonente bi joom daa dugg ci biir guerre bi di xeex, qaatala ka ay min nabiyyin qaatala, ànd ak maanaam ribbiyuuna kasiir, te ribbiyuuna kasiir boobu fa maa wahanu limaa asaabu fi sabilillah. Su ko defee kon su fekkee ne dañoo tagg koo xam ne qaatala, kon man qutila moom min baabi awla, gannaaw moom kii xeex képp la ñuy tagg, rawatina kañ rey. Su fekkoon ne nag man dañ ne qutila, kon suba maanaam man qaatala du dugg ci biir. Xam nga wax ba loolu xëy na mu fas tuuti, waaye ci gàttal maanaam bu ñu nee diw baraana diw moo xam ne doon na xeex, xam ne dañoo ñëw ngir di tagg diw naan baraana yonente boo xam ne doon na xeex ànd ak mbooloo mu bëree bëri, kon ña dee ca biir guerre boobu moom waxi noppi ci taggaale leen. Gannaaw ñi nga xam ne ñoo doon xeex nii nag te deewagu ñoom la ñuy tagg, rawatina ña nga xam ne ñoo faatu seen biir. Loolu moom fekkee na ñëw ka ayyin min nabiyyin qaatala ma'ahu ribbiyuuna kasiir. Waaye su fekkoon ne masalan dañ ne baraana yonente boo xam ne qutila, kon maanaam ña nga xam ne si maanaam ñoo fa des, tagg gi mën naa bañ a jëm si ci ñoom. Tagg gi mën naa bañ a jëm si ci ñoom. Tagg gi mën naa bañ a jëm si ñoom lu dul ne waxtu bi mu joxe waat ci ginnaaw bi muy famaa wahanu limaa asaabahum fi sabilillah, nga xam ne ña fa des maanaam doyuduwuñ, yëguñu li ñu tuddee wahanu ci li nga xam ne ngir li leen dal, lima asaabahum fi sabilillah. Wa ma da'ufu, te itam yëguñu ak du'f, maanaam del néewuñu doole. Wa ma da'ufu wa mastakaanu, te nekkuñu fa di toroxlul kenn itam. Xam nga baraana xeex boo xam ne bu ñu reyee amir bi, rey ñenn nag ci ñi àndaloon, ñi ca des ndeysaan dañuy daal di fas yéene istislaam, fas yéene joxe seen bopp, maanaam jéem a toroxlu. Loolu nag moom ni Alxuraan nettali loolu amut. Maanaam benn nga ne yonente ba ci boppam lañu faat ak ñenn nag ca ñam àndaloon, ña fa des fa maa wahanu doyadiwuñ li ma asaabahum ngir li leen dal fi sabilillah. Wa ma da'ufu, yëguñu itam du'fu, mastakaanu, te itam mokkaluñ kenn. Maanaam al istikaanatu mooy maanaam az-zilla wal xuduu, mooy toroxlu. Wa mastakaanu mi ngi doonoon wa mastakanu, wa mastakanu, wa mastakanu. Xam nga istakaana istafaala la woon, maanaam iftaala la, iftaala dañoo reggal fata kaaf gi rek, moo tax mu nekk wa mastakaanu. Kon borom bi subhaanahu wa taala dafa xibaar fii ne ginnaaw ba nga xamee ne rey nañ yonente bañ àndaloon, ña fa des fa maa wahanu, wala gannaaw ba nga xamee ne maanaa rey nañ seen yonente ba, ñoom dañoo muñ, dawuñu, dañoo continuer xeex ba, maanaa jël seen bopp saxal ko ci place boobu. Mastakaanu mooy néewuñu doole wala yëguñu ak istikaana, muy maanaam toroxlu. Yàlla nag ku bëgg la as-saabiriin, Yàlla ku bëgg la ñi nga xam ne ay muñkat lañu, ndax fii place muñ la, barabub guerre, lu mett la ci bakkan. Masalan suñu taqdiiree ne yonente ba faat nañ ko, taqdiir ne ñenn ci ñam àndaloon faat nañ ko, ña fa des yëguñu wahnu, mooy doyadiwuñ, te itam maanaam yëguñu duuf, mooy néewuñu doole, yëguñu, defuñu itam istikaana, mokkaluñ seen benn noon. Kon loolu day wane ne sabru lañ, maanaam ay saabirun lañ. Loola nag nga dégg ci ne kon borom bi subhaanahu wa taala ñooñee dong la bëgg. Wallahu yuhibbu sabirin, Yàlla ku bëgg la ñi nga xam ne ay muñkat lañu. Aaya yi nga xam ne ñoo ñëw ci Alxuraan di wane, di tagg ñi nga xam ne ay muñkat lañ, bari na lool, bari na lool. Dafa mel ni ki muñ sax, comme niñ ko waxee, dafa gën a mën a, daa gën a dëgër sax, saa bu amul sax jaam Yàlla du am sax far. Moo tax gis ngeen ci Alxuraan bi muy digle ñuy dimbali ko, daa jiital nañ dimbali ko muñ ba pare door indi julli. Wasta'iinu bi sabri wa salaati, nga xam ne wa salaati da ko cay ataf. Day mel ne maanaa, day mel ne buñ dañoo waroon a wax wasta'iinu bi salaati wa sabri, waaye fi mu toll nii maanaam sabru bu amul salaat du am.
Loolu mooy asabru ala taatillah, maanaam muñ ci jaamu Yàlla gi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam yi nga xam ne suñu boroom da ko jàngalal boppam. Gis nga, bokk na ci xadis bu wér boo xam ne ma nga naan as-sabru diyaun wa salaatu nuurun. Ah, gis nga loolu rek day daal di wane ne moom firiwaat na aaya bi, ndax bi mu ne as-sabru diya, xam nañ ne diya ci wàllu luxal arabiya moo gën a foor nuur. Moo tax borom bi ne walladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuura, maanaam diya bi nga xam ne moo ànd ak shams bi diya la ko jox. Uku ni walladi jaala shamsa nuuran wal qamara diyaan, déedéet. Su yonent bi alayhi salaam bi muy wax as-sabru, dane as-sabru diya, dane wasalaatu nuur. Loolu gën na noo tafsiral aaya boobu noonu. Wallahu yuhibbu sabirin. Wa ma kaana, nekkul, qawlahum, seeni wax, illa an qaalu, su ko defee mooy nekk lisimu kaana. Wala benn wa ma kaana, ñaar ñoo fi mën a nekk. Benn wa ma kaana qawluhum, am na ñu koy jàng wa ma kaana qawluhum illa an qaalu, am ñu jàng wa ma kaana qawlahum illa an qaalu rabbana ighfir lana dunubana. Su ko defee bu fekkee na ñoo jàng wa ma kaana qawluhum bi raf'i, kon maanaam qawluhum jooju mooy lisimu kaana ji. Kon maanaam yi nu mu lay jox mooy wa ma kaana qawluhum illa qawluhum rabbana ighfir lana dunubana, seen wax ja nekkul lu dul lañ wax ne rabbana ighfir lana dunubana. Wala nga jàng wa ma kaana qawlahum nasab ko, bu ko defee maanaam qawlu jooju mooy xabaru kaana ji, lisim bi illa an qaalu jooju la. Illa an qaalu, wa ma kaana, nekkul, qawluhum, seen wax ja, illa an qaalu, lu dul ne dañoo wax ne rabbana, yow sunu boroom, ighfir lana, yal na nga nu jéggal, zunubana, sunuy bakkaar, wa israafana, ak sunu jéggi dayoo, mooy sunu ëppal, fi amrina, ci sunu mbir, wa sabbit, waaye yàlla na nga saxal, aqdaamana, sunuy ndëggu, wansur naa, waaye yàlla na nga nu dimbale, alal qawmil kaafirina, ci ñi nga xam ne ñooy nit ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom subhanahu wa taala. Wax ju am solo. Xam nga ñooñu nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala nettali wax ne baraana yonente boo xam ne su ma jàngee Xafs di wax qaatala, ma ne baraana yonente boo xam ne ma nga doon xeex ànd ak mbooloo mu dul jeex ci ña ko topp, nga xam ne yonente bee leen, yonente yooyu ñoo leen yaral seen bopp ci wàllu ngëm Yàlla ak ay jëf yu baax, ay jam-jam am ca ak i rey sax am ñu ca jotaam. Fa ma wahanu lima asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakanu wallahu yuhibbu sabirin. Wa ma kaana qawluhum, nga xam ne ñoom maanaa yemuñ ci sabru gi rek, waaye dañoo wëlbatiku di ñaanaat seen borom subhanahu wa taala, di ñaanaat seen borom, di ko ñaan lan ak njéggal, rabbana ighfir lana dunubana. Su ko defee foofu dafa mel ne Qurtubi dafa wax ne dunub yooyu noonu mooy yi nga xam ne mooy as-saxaayir, mooy bakkaar yu ndaw yi, maanaam bakkaar yi nga xam ne ay bakkaar yu ndaw la, yooyu mooy dunub yi mu tudd foofu. Wa israafana, ak sunu israaf, ba tey mu firee ko ne wa israafana alka ci kabaayir yi, maanaam ëppal gu ñu ëppal ci kabaayir yi. Al israaf mooy ëppal ci dara, jéggi dayoo ci dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci ay ñaanam allahumma axfir li xatiati wa jahli wa israfi amri wa ma anta alamu bihi minni. Taysiir da cee wax ci diggante boobu lu am solo, moom la di dégtale nii, daa wax ne al israafu huwa mujawazatul xaddi ila ma xurim. Israaf bu ñu ko waxee mooy nga jéggi dayoo ci loo xam ne suñu borom da ko araamal. Daan ne ñooñu dafa mel ne ki dañoo xam ne bàkkaar yi ak israaf bokk na ci sabab yi nga xam ne mooy tax ñu gañe la. Gis nga ay bàkkaar boo ko bareelee ak fu la Yàlla yemloo nga di ko jéggi, saa boo geeree ñu gañe la, saa boo geeree ñu gañe la. Ndax yow sa jëm bopp ci boppam maanaam dangaa préparé wut sa bopp, dangaa waajalut sa bopp, maanaam seetloo door a ñëw ci barab bi. Dañuy wax ne almaarakatu maarakataani, maaraka nafsiya wa maaraka maydaniya. Ñaari guerre ñoo am. Benn guerre bu njëkk bi guerre ak sa bakkan la, kooku moom moo gën a jafe. Saa boo ci notee nag li ci gën a bëri, boo demee ci maanaam maaraka maydaani bi da ngay gañe. Waaye boo gañewut ci maaraka bi nga xam ne mooy nafsiya, maanaam sa bakkan ci boppam li mu bëgg suba ngoon yaa ngi ko koy jox, maanaam nga xam ne yow jéemoo koo not, kooku moom boo demee ci beneen bi ci des la ngay wax na ko bàyyi muy nuur ci ay bàkkaar. Afaraayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilm. Kooku bu demee ci beneen maaraka bi ci des dañ koy gañe. Moo tax li ëpp solo ci doomu aadama mooy mu fexe ba nga xam ne si dana mucc ci ay bàkkaar. Luñ gën a néew rek nit ki di gën di baax, di gën di sell.
Luñ gën di néew, nit ki di gën di baax, di gën di sell, waaye lu mu gën di bari, doomu aadama ji di gën di ñàkk ndimbalul Yàlla subhanahu wa taala, waliyaasu billah. Kon ñoom xam nañ ne bàkkaar yi ak ëppal ci loo xam ne sa borom digalu ko bokk na ci sabab yi tax ñu gañe la. Waaye yëg nañ ne at taxalli minha, mucc ci ay bàkkaar nga xam ne bari li woo ko, waxuñu ne doo ko ñàkk, danga ko mën nga ko am, mën nga ami bàkkaar, waaye nag mu bañ a bari. Ndax bu fekkoon ne nekkuñu di def bàkkaar, suñu borom dañu fi jële indi fi ñeneen ñu def bàkkaar, mu leen di ñu di ko baalu, mu leen di jéggal, comme ni ko Yonent bi alayhi salaam waxee. Ñooñu bi ñu yëgee ne buñ muccee ci bàkkaar yi ak al israaf bokk na ci li tax ñu mën leen a dimbale, mën leen a jàppale, dañoo ñaan seen borom mu jéggal leen seeni zunub ak seenu israaf fi amrihim. Waaye nag ànd ak loolu lépp, sukkandiku wuñ ci seenu muñ yi nga xam ne moom la ñu amee ñoom, waaye dañoo sukkandiku ci Yàlla. Sukkandiku wuñ ci seenu muñu bopp, waaye dañoo ñaan tasbit wa sabbit aqdaamana, na nga dëgëral, na nga saxal suñuy ndëggu. Lan moo tax ñu jël yeneen cër yi ci def yëpp bàyyi, xanaa jël ay ndëggu? Ndaxte ndëggu mooy barab bi nga mooy lii def lool, maanaam moo gën a mën a sax. Ndëggu bu taxawee ci barab bi nga xam ne fi la xeex bi am rek, jëmm ja defut, jëmm jaa nga taxaw. Kon wa sabbit aqdaamana, Yàlla na nga saxal suñuy ndëggu. Jamono bi nga xam ne yaa ngi taseeg sab noonu, boo muñul rek mën nga ko wan ginnaaw. Te loolu nag beneen bakkaar lay juraat boo xam ne bu mag a mag la. Wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad baa bi ghadabin min Allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sal masir. Ñaan googee bañ ko ñaanee, kon ñoom gis nga ne boole nañ diggante muñ ak bàyyi safaanu muñ ak li nga xam ne mooy jégglu seeni bàkkaar ak itam istinsaar bi rabbi, maanaam ñoom dañoo soxla Yàlla dimbali leen, ay sukkandikuwuñ seen kàttanu bopp. Wansur naa lañ ko wax, sukkandikuwuñ seen kàttanu bopp, waaye dañoo sàkku ci Yàlla mu dimbali leen alal qawmil kaafiriin. Ànd ak loolu itam sukkandikuwuñ ci même yonente bi ànd ak ñoom, waaye dañoo ñaan ci seen borom subhanahu wa taala mu dimbali leen alal qawmil kaafiriin. Ndax yonente yi dee ko seet ci alquran ba mu jeex, saa bu musiba amee, borom bi bu koy nettali day wax ne man maa musal yonente booba ak ña aw gëmoon Yàlla tànn ko. Fa najjaynaahu walladina maahu bi rahmatin minna. Fa najjaynaahu, damir ba del ca yonente ba, walladina amanu maahu, ak ña gëmoon Yàlla ànd ak moom, ci luñ leen dimbale bi rahma minna. Yonent Yàlla Nuuhin gis ngeen ko, ànd ak li muy bokk ci ulul azmi yëpp, borom bi subhanahu wa taala bi muy nettali ba gaal gay départ, gis nga gaal ga daa départ ci bismillahi majraha wa mursaha, dugg leen, irkabu fiha bismillah. Gaal gaa ngi départ, waaye neen da ngeen ciy dugg ci tur Yàlla. Mu départ ci tur Yàlla, buy tàmbali, maanaam buy déqi ak buy teer yépp ci tur Yàlla lay teere. Li ko gën a firndeel mooy borom bi ba gaal gay teer daa wane qiila yaa nuuxu hbit bi salaamin minna, bi salaamin minna. Waaw, sippeekul waaye bi salaamin minna. Gaal ga gis nga borom bi subhaanahu ci beneen barab ma nga naan gaal ga tajri bi ayunina, tajri bi ayunina. Kon loolu day wane ne borom bi mooy dimbale. Inna la nansuru rusulana walladina amanu. Loolu la Alquran wax. Inna, nun Yàlla, la nansuru rusulana, nun nooy dimbale sunu yonente yi, walladina amanu maahu fi lxayaati dunia, fii ci addina gi, wa yawma yaqumul ashhad, ak même bis penc. Loolu defe naa ab jaam bu teeylu tuuti ci xalaat rek war naa xam ne maanaam ndimbal moom ci borom bi subhanahu wa taala la nekk. Moom rek mooy dimbale. Kum dimbalewut day alku, kum dimbalewut day alku. Wa in yaxdulkum faman da alladi yansurukum min baadi. Kum seetaan, ku Yàlla seetaan rek bàyyi la ak sa bopp, maanaam nga sànku. Fala takilni ila nafsi, lu ci topp, fa ahlika. Fala takilni ila nafsi fa ahlika, bul ma bàyyi sama bopp, faa gi faak saw bi Yàlla, faa gi faak saw bi Yàlla. Fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani xaytuma aduuka Yàlla. Faa gi faak saw bi Yàlla. Yàlla du kum ñi ko xam dëgg-dëgg duñ jéem a bàyyi. Yonent bi alayhi salaatu salaam bokkul ci ay ñaanam fala takilni ila nafsi tarfata ayni, xefe xippi sax bul ma bàyyi sama bopp. Ku Yàlla bàyyi sa bopp rek nga jëm suuf. Moo lay téel boppam, dimbaleel la boppam, nga nekk muharrak. Xanaa dañ lay yëngal waaye nekkoo muharrak, yow yëngaloo dara. Tawfiq jooju nga xam ne moom la Yàlla di jàppalee ab jaam, saa bu ko roccee rek jaam bi daanu, saa bu ko roccee rek jaam bi day daanu. Moo tax jaam bi jamono bu mu yëgee ne fi mu toll nii moom moo day def fi mu toll nii ci lu dul Yàlla, yoonam nekku ci rek, ñu daaneel ko. Waaye fii mi ngi yëg ne maanaam Ñi ngi koy dimbale, ñi ngi koy jàppale, ñi ngi koy bàyyi xel. Muy sukkandiku ci Yàlla ci heure bu ne suñu borom di ko gën di dimbale. Muminun min ali Firawna bokk na ca waxam ne wa ufawidu amriya ila Allah, wa ufawidu amriya ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Kawnullahi taala basiran bil ibad moo war a tax ñu jox suñu mbir, maanaam nekk gi mu nekk di basir bil ibad, nga xam ne mi ngi gis jaam ñëpp seen tolluwaaye xam na ko, loolu moo tax ñu war koo bàyyee mbir. Xoolal mawaadu li ñuy wax mawaadu tawfiq, mooy tawfiq ci boppam jiw wa fa muy bàyyi ko ci Yàlla la. Ku Yàlla xañ jiw wi rek, maanaam li lay gaar mooy da ngay deltu ginnaaw. Gis nga ñi Yàlla xañ tawfiq boobu, borom baa ngi misaal ca gaswatu Tabuk di wax ne walaw araadu alxuruja la aaddu lahu udda walakin kariha allahu biaasahum fa sabbatahum. Yàlla moo bañ ñu buur, Yàlla moo leen tasbit toogloo leen, wa qila qudu ma alqaidin, qila qudu ma alqaidin. Kon yonente yi bu demee ba njàqare ñëw te ñu ànd ak seenu nit, dañuy tàllal seeni loxo jëmee ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye itam seenu nit jàngal gi ñu leen jàngal loolu ba ñu fahmu ko, moo tax kasaalika bu mbir amee itam noonu la ñuy def ñoom. Loolu su ma ci sukkandiku woon ci alquran di ko waaye yow mi jàng alquran def set bu baax baax, doo ci gis benn barab boo xam ne ndimbal dafaa nekk te borom bi du indi boppam, maanaam faa'il bi sax da koy indi sax far, du ko bàyyi muy lënt sax far, day indi ni bokk na ci yim gën a yittewoo moom Yàlla mooy lu aj ci wàllu ndimbal, day tudd, da koy tudd. Kon da ngeen di gis alquran yonente yi nga xam ne ñoom la Yàlla gën a fonk, ñoom ñëpp koo ci tuddoon rek su la neexee mën nga ko settantal sa bopp, nga dem seetil ko sa bopp ci alquran, da nga gis fu mu amee tartar foo xam ne Yàlla day wax ne mën naa ko dimbali. Fastajabna lahu, bu ñaanee fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi, daan ne wa kadhalika nunji almuminin, wa kadhalika nunji almuminin. Kon loolu lu mat bàyyi xel. Nit ki saa boo xamee ne nekk na ci ay jafe-jafe rek, xel mi li ci war a njëkk a toq mooy Yàlla. Loolu mooy li jaadu, loolu mooy li jaadu, loolu mooy li nga xam ne bu amee kenn du ko laaj sabab bi, ndax rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma mooy boroom asamaan yi ak boroom suuf yi ak li ci diggante. Kon rububiyaam googu fonk ko bu baax a baax ak uluhiyya gi dana dimbali ab jaam. Moo tax toujours saa bu jaam bi nangoo dellu ci Yàlla rek, suñu borom bu jawaab bi ñëw da ngay daal di gis mu nekk jawaab bu am solo. Fa aataahumullah, fa aataahumullah. Gis nga li ma la waxoon ne la maanaam lu aju ci wàllu ndimbal buy ñëw damir ba du même day indi boppam. Fa aataahumullah, Yàlla ci boppam moo leen jox sawaaba dunia, yoolub addina, wa xusna sawaabil axira. Xam nga waxuñu xusna sawaabi dunia, wa xusna sawaabil axira, ak rafetaayu yoolub alaxira. Ndax nag wala daarul axiratu xayr, wala nicma daarul muttaqin, ah, wala nicma daarul naas, wala nicma daarul muttaqin. Foire bii nga xam ne ñu ngi koy waaj a ubbi fii, la nicma daarul agniya, la nicma daarul fuqara. Boo fa duggee da ngay wëndeelu ba sonn doo fa jënd dara, ndegam da ngaa nekk faqir. La nicma daarul muttaqin, la nicma daarul agniya mooy ñooña ñoo ko mën a jariñoo, parce que ñooña lañ soxla woon ñoom ñoo la fa nekk lépp, ñoom lañ ko waajal. Waajaluñ ko kenn ku ñàkk, kenn ku ñàkk waajaluñ la ko. Te ba ngay dégg tur wi noonu rek, kadalika ajana nafsu shay, wala nicma daarul muttaqin, tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiya. Loolu lu am solo la. Wa xusna sawaabil axira, wallahu yuhibbu almuxsinin. Mu teg ci lu am solo, mu ne Yàlla dafa bëgg muxsinin yi, Yàlla dafa bëgg muxsinin. Kon sawaaba dunya mooy lan? Mooy Yàlla jox na leen ndimbal, jox na leen azafar ñu gañe seeni noon, waaye jox na leen ganima, mooy jël nañ la nga xam ne moom la seen noon ya bàyyi, muy ak màng. Wa xusna sawaabil axira mooy, xam nga lii yëpp boo ko xoolee, bu dee àllaaxira moom bokk na ca la ca gën a rëy mooy dañuy am ngërëmul seen borom subhanahu wa taala ak xéewal gu sax goo xam ne du am fenn fu muy jeexe, te xéewal googu itam day mucc ci mboolem yi ñu tudde ay munakkidaat, mooy lu ko mën a naxal du ca nekk. Wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla ku bëgg muhsinin yi la, ñi nga xam ne dañuy rafetal ci jaamu seen borom yi leen bind ak jëflante ak mbindeef yi. Xam nga ihsaan bokk na ci ihsaan, maanaam boo nekkee ci guerre bi nga def lu mel ne ñooña na lañ defoon. Bokk na ci ihsaan bu ngeen nekkee ci guerre bi la ñooña defoon, te mooy fama da'ufu wa mastakaanu, ngeen def ko, loolu bokk na ci ihsaan maanaam.
Kon borom bi subhanahu wa taala aaya na ci beneen aaya bii nga xam ne ci la ñëwaat, mooy aaya ni ñi gëm Yàlla ñuy topp ñi nga xam ne ay yéefar lañ ci naafiq yi ak mushrikuun yi, wax ne bu ngeen leen toppee day bëggaluñ leen ñoom lu dul aw ay, seen bëgg-bëgg ci yéen mooy ngeen deltu ginnaaw. Kon yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne imaan a ngi ci yéen, in tutiu alladina kafaru, boo xamee ne topp ngeen ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom, moo xam ay mushrikoon lañ, moo xam ay naafiq lañ, ndax ka mushrikoon yi mushrikoon yi ak kaafiruun yi ak munaafiqoon ñoo bokk benn at, rawatina kaafiruun yi ak munaafiqoon yi ñoom ñoo bokk benn place. Inna Allaha jaami'ul munaafiqiina wal kaafiriina fi jahannama jamii'an, wa'ada Allahu al munaafiqiina wal munaafiqaat wal kuffaara naara jahannama xaalidan fiha hiya hasbuhum. Ñoo bokk benn at. Bu ngeen toppee ñi nga xam ne kafaru, moo xam minal mushrikiin lañ, moo xam minal munaafiqiin, yarudduukum mooy jawaab bi, moo tax ñu dagg noonu ga yarudduunakum la woon, danañ leen delloo ala aqaabikum, ngeen fa ngeen nekkoon démb njëkk lislaam ni ñëw, bu ngeen leen topp foofu lañ leen di yóbbuwaat. Yaruddukum ala aqaabikum mooy dañ leen di deltoo ginnaaw. Bu ñu leen delloo ginnaaw nu ngeen di mujj, fa tanqalibu xaasirin, da ngeen di mujj da ngeen di perte, fa tanqalibu xaasirin. Kon li am bal li am dëgg mooy allahu mawlaakum, Yàlla mooy seen kilifa. Bal allahu mawlaakum, Yàlla mooy seen kilifa yéen jullit ñëpp. Allahu waliyu alladina amanu, allahu waliyu alladina amanu, Yàlla mooy kilifa ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Am ittaxadu min dunihi awliyaa fallahu huwa alwali huwa yuxyi almawta huwa ala kulli shayin Qadir, surat Shura. Kon Yàlla mooy seen kilifa yéen jullit ñi. Gis ngeen te mujjug suratul xajji mu ne wa'tasimu billahi huwa mawlaakum. Toujours bu la waxee ngoyal ci Yàlla dalay wax sabab bi tax nga war caa ngoy. Wa'tasimu billah, ngoy leen ci seen borom, ñu ne waaw lu tax? Mu ne huwa mawlaakum, mooy seen kilifa. Kon balillahu mawlaakum, Yàlla moo leen méngoo, moo féetewoo seen mbir, Yàlla moo féetewoo seen mbir. Te kat wa huwa moom Yàlla moom yi xayru naasiri, mboolem ñiy dimbale moo ci gën a mën a dimbale, ndegam kenn dana dimbale sax laay wax. Wa huwa xayru naasiri. Toujours nag xoolal baatal, xoolal xayru naasirin, nga settantal ko bu baax, afaalu tafdil bi ñu jëfandikoo foofu. Wa huwa moom Yàlla xayru naasirin, moo gën ci mboolem ñiy dimbale, Yàllaa ci gën ci wàllu yoo xam ne mënuma koo lim. Awalan gën laa xam ku dul moom, Yàlla la gën a xam sa jëmm ji ci moom. Li nga toll waaye yi nga toll moo ko gën a xam keneen ku dul moom. War laa jumtukaay yi ñuy dimbalee ca moom la gën a dëgëre ci keneen ku dul moom. Man gi itam mooy qudratu, al qudratu kàttanu dimbale la, kooku waxi noppi. Ci misaal mbokk yi, ku ci doon jënd dara wala ngay wut dara di ko xool, ñu ne la bii day baax na, bii day baax na, waaye bii de xayruhum jami'an, bii moo ci gën ñoom ñëpp. Defe naa bu dee nit ki tabi'am dara sikku ci, day dem ca xayriya ba, mooy ba nga xam ne moom lañ joyal ngën nga ca moom. Kon képp koo xam ne bàyyi nga xel aaya boobu, saa boo xamee ne yaa ngay dimbali ko, da ngay dimbali ko sa borom subhanahu wa taala. Wa huwa xayru nasirin, moo gën ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dimbale, moo ci gën. Comme ni nga xam ne dana ko far wa huwa arhamur rahimin, wa huwa arhamur rahimin, gis nañ ci alquran lu bëree bëri. Sa nulqi danañu ilqa, mooy danañu wàcc arruba am tiit fi qulubi alladina kafaru, ci xool yi ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom. Lan moo tax ñu leen di tiitloo? Baa sabab yi ñëw mooy bi ma ashraku billahi, sabab bi mooy bokkaale giñ bokkaale Yàlla. Te bokkaale giñ bokkaale Yàlla buñ ci amoon sax ay preuve yu leer nga mën a waaye maa lam yunzil bihi sultaan, ya amuñ ci benn xujja bu leer. Bokkaale Yàlla amutu xujja, bokkaale Yàlla amut sultaan, da nga koy def rek, waaye yaa gën a xam ne amuti lay, ndax ku dul Yàlla boo ko génnee mënutoo gis dara ci nguuru Yàlla gi lu mu fi bind sax. Bu la ca gën a tuuti mënta xam sax aslu ba fu mu bàyyi ko, waxuma la di ko bind. Ba ci zarra pepp suuf bi gën a tuuti, waxuma la mu koy bind, waaye fu mu bàyyi ko sax, fan moo nekkoon cosaanam, est-ce que fii nga ko gis nii maanaam moo nekkoon place wala njëkkoon naa nekk fa ngelaw ko fi indi, aslu ba sax xamu fu mu bàyyi ko.
Kon nguur gi lépp, min awwaliha wa axiriha wa yaiha wa laamiha, lépp ilallahi taala, wa ilallahi turjaul umur. Kon bokkaale Yàlla su nekkee ci biiru xol, wallahi borom day tiit. Maanaam mën nga koo gis nii muy nuru ku lay nuru ku ñeme, waaye bu mbir yi taree dëgg-dëgg mu tiit. Yàlla dongo la ñuy àndal, Yàlla dongo la ñuy àndal ba noppi maanaa am fit. Te mbokk yi, ku ca àndoon ak rek koo xam ne borom doole la ju ñu wóolu rek, defe naa yow même boo amul doole sax yëg am loo yëg, maanaam di dëgërlu. Saa boo doon dox tey jii te am ku la ñu la féete ginnaaw ñoo xam ne wóor na la ne ñii nit ñi ñemewuñ leen rek, yow day am leneen loo yëg ci sa biir xol. Toujours moo tax borom bi di bëgg ñuy sukkandiku ci moom, di dellu ci moom, ndax al i'timaad ku ko def ci ku dul Yàlla sukkandiku woo. Li anna man ala al ibaadi ya'tamid fa laysa fi xaqiqatin bi mu'tamid. Sëriñ Tuubaa bind jaam ñëpp di sukkandiku, li ëpp li wóor mooy sukkandiku woo. Li anna man ala al ibaadi ya'tamid fa laysa fi xaqiqatin bi mu'tamid, id kullu shay'in gayru xaaliqi al ibaad fa haalikun fa kun alayhi da i'timad. Ndax ku dul Yàlla rek da haalik la, kullu shay'in haalikun illa wajha. Kon sukkandikul ci moom. Wa in tawakkalta ala mawlaaka yarzuqka baghtatan fa xaawil daaka. Jéem ko, jéem ko rek, fexe ko rek, boo koy def rek maanaam mu wërsëgal la foo xam ne da lay bett sax. Kon ñi nga xam ne dañoo bokkaaleeg seen boroom ci loo xam ne amuñ ci benn sultaan, mooy wenn lay wu leer. Xam nga mën ngaa wax ne boo gisee ma boole koog Yàlla mooy parce que Yàlla woytuwut nguuram gi, lii Yàlla def fii ci wet gi moom tam moo def lee, wala Yàlla moo bind pàcc bi moom moo bind pàcc bale, wala mooy dekkal jaam yi, wala moo bind jaam yi, wala mooy wërsëgal jaam yi, wala nga indi sax lu bon bon nga indi ci ay sultaan yu leer, waaye amoo sultaan. Bi maa lam yunazzil bihi sultaan, Yàlla wàccewu ci, Yàlla ci moom wàccewu ci benn sultaan. Lenn lu Yàlla wàcce ci ab sultaan bu leer buy wane ne nguuram gi bokk na ko kenn amut. Moo tax Iblis mii woo gi muy woo nit ñi ci loolu noonu, moom moomu ci boppam amu ci sultaan. Moo tax sawara avant ñu fay dugg da leen wax lu leer ne leen bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp, falaa taluumuni wa luumu anfusakum maa ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi inni kafartu bima ashraktumuni min qablu inna zalimina lahum adabun alim. Maa ngi ko tàmbalee ca lam wax ne wa ma kaana li alaykum min sultaanin illa an daawtukum fastajabtum li. Man damaa yoroon yenn sultaan, dama leen woo ngeen wuy si ma rek, yéen ma woon yenn sultaan. Neen Yàlla di wax naan ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laalakum tattaqun, daal ci teg ne alladi jaala lakum al arda firashan wa samaa binaan wa anzala min as-samaai maa fa axraja bihi min as-samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Ay sultaan a ngi noonu. Jaamu leen seen borom mi leen bind ndax ngeen mën a am taqwa. Mel ne waa lu tax mu ne alladi jaala lakum al arda firashan, suuf si ngay dox moo ko def mu nekk laltaay nga ciy dox, wa samaa binaan, asamaan si, wa anzala min as-samaai maa fa yemut ci yow wàcce ndox mi képp, waaye fa axraja bii, dafa génn ci biir ndox mi min as-samaraati rizqan lakum, wërsëg boo xam ne yéen a ko moom, fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Kooku moom daf def del ak i maanaa lay ay barahin, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Loo seet ci àddina boo ko seetantalee xam ne Yàlla kenn lu mën a doon rek, soo ko xoolee dëgg-dëgg xam nga ne sa borom subhanahu wa taala kenn rek la. Wa ma'waahumu naar, ñooñu seen tàppukaay ëllëg mooy sawara, waliyaasu billahi taala. Wa bi'sa, bon na, maswa zalimina, maanaa saxukaayu tooñkat yooyu. Xam nga bokkaalekat yi Yàlla yi suñu borom du leen tudde mukk mukk lu dul ay zalimun. Dañoo tooñ, wax dëgg Yàlla tooñ nañ, ndax genn tooñ gu gën a rëy jaxase sa boroom ak sa moroom amul. Moroom yi danañu rawante ci ay daraja, waaye bu Yàlla jàllee subhanahu wa taala bi izzatihi wa jalaalihi, ñi def ay ibaad lañu, dañuy kawente nag ci wàllu ay ragal Yàlla, gën mën nañoo rawante bu baax a baax a baax, bu baax a baax, rawante bu rëy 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 rëy, waaye nag taxul ñu génn ubudee gi de. Kon Yàlla diisu ko jaxase. Man damay wax toujours sax ne maanaam li jaadu woon ci nit ñi mooy maanaam nit ñi ci boobu ñoo wartu woon a may nit kuy bokkaale Yàlla, nit ñi ñoo ko wartu woon nag. Pourquoi nga ne wutal ci suñu borom mi nu bind nga ci wut, nit ñi waruñu ko nag. Loolu xel waru ko nag. Nit ñëpp a ci waroon a dëppoo, nit ñëpp ñoo waroon a dëppoo ci ne xamal lu ñu wax ci Yàlla rek, su fekkee ne ndegam dañ ko bëgg a wutal moom, ñëpp taxaw ne loolu jaaduwut, loolu jaaduwut. Ak fu ngeen ko fu ñu ko teg, fu ñu ko teg, ñëpp a ko waroon a yëgandoo loolu noonu.
Waaye bu demee ba nga xam ne maanaam loolu amul rek, musiba day daal di am. Seytaane li mu gën a bëgg ci doomu aadama yi mooy loolu. Kon am tiit borom baa ngi ko sànni ci biir xoli ñoo ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Sababu mooy bokkaale gi ñu bokkaale seen borom te amuñ ci benn sultaan bu leer. Baatub ilqaa nag def na ko jëfandikoo xaqiqatan ci ay ajzaam, mooy loo xam ne mën nga cee teg loxo, lu mel ne wa alqal alwaaxa, wala lu mel ne fa alqaw xibaalahum wa isiyahum, wala lu mel ne fa alqaa Muusa asa. Xam nga yépp luñ mën a teg loxo la, yad waag, alwaax yaag, xibaar yaag, isiya maanaam buum yaag, yad ya. Waaye léeg ñu jëfandikoo ko majaazan ci loo xam ne maanaam du luñ mën a teg loxo. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni, mahabba mën nga cee teg loxo? Déedéet. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Kon sabab bi tax ñu sànni am tiit ci seen xol ya mooy bokkaale gi ñu bokkaale ak seen borom billah maa lam yunzil bihi sultaana wa mawaahum nnaar wa bisa maswa zalimin. Wa laqad sadaqakum allahu wa'da, borom bi day dëggal na leen ab daalam. Wa laqad sadaqakum allahu wa'da, xam nga sama borom moo leen daaloon ci ne bu ngeen muñee, in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bi xamsati alaafin min al-malaa'ikati munzalin wala musawamin. Su fekkee ne loolu xaswatu Uhud la wàcc, am na sax ñu koy delloo ci xaswatu Badri. Waaye Yàlla ci njëlbeen gi moo nu waxoon ne bu ngeen muñee te ragal Yàlla, sama borom dana leen dimbale. Loola nag ba ngeen ko tàmbalee, ba muñ nga tàmbalee commencé, suñu borom doon na leen dimbale. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam bi guerre bi tàmbali, ba mu jëlee Abdullah ibn Jubayr, jël ko ne ko 50 ñii yow laa jël teg ko ci seen sa loxo lañ nekk, yaa leen jiite. Ba nga xamee ne xeex bi tàmbali na, jullit ñi ci commencement bi ñoo doon gañe, gañe gu tara tar sax. Buxaari nettali na ko ci hadis boo xam ne bu gudd gudd la. Aay bi wax nañu sabab bi tax mu wàcc mooy yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu delloo Madina ginnaaw Uhud, ñenn ñi jot a faatu, ñenn ñi jot leen a gaañ, ñoo doon laajante seen biir naan la lu tax ñu gaañ ñu te suñu borom diggoon na ndimbal. Suñu borom wàcc aay bi. Demoon nañ ba drapeau mushrikoon yi rey nañ ko ko yoroon ak juróom-ñaari kuréel ci ñoom. Commencement bi jullit ñi ñoo doon gañe, waaye ba nga xamee ne maanaa ngelawul àddina upp na rek, gaañaa ngi tàmbalee daw ci biir, yéefar yaa ngi tàmbalee daw, wàcc nañ seen drapeau ya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñam waxoon ne leen na ngeen nu aaral sunu ginnaaw, bu ngeen gisoon sax nu not nun bu leen wàcc, buñ ñu notee itam bu leen wàcc, foofu mu leen taxawloo bu leen fa jógee. Ba bañ gisee jullit ñi fi mu toll topp nañ yéefar yi bay commencé di jël ca ganima, ñee daal ne maanaa dañuy wàcc. Abdullah ibn Jubayr ne leen xanaa fàtt da ngeen a fàtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ñu ne loolu ba mu koy wax mooy bu guerre bi fekk de guerre baa ngi continué te guerre bi jeex na, am ñu jot a wàcc, am ñu jot a def. Loola ba mu amee, Xaalid ibn Walid ba mu xoolee gis place boobee yonente bi taxawloo woon leen, gis kenn gisuma kenn, mu daal di wëri. Bi mu wëree nag foofu la leen tiimi, tiim leen ñu nekk ci biir, ñu jekku leen, ñu fi jot a fekk ñu rey leen. Kon yéen a sabab ñu gañe leen, ndax bu dee ci commencement guerre bi mu wala qad sadaqakumullahu wa'dahu, ndax commencement talaa yi maanaam yi doon feeñ ci njëlbeen gi day wane ne suñu borom doon na leen dimbale. Moo tax mu ne id taxussuunahum, jamono ba nga xam ne yéen a ngi leen di faagaagal ci seen kàttan, bi quwwatikum wala bi quwwati nabiyikum bi idni, bi idni, ba ngeen leen di faagaagal ci ndigalam moom Yàlla, ba ngeen leen di faagaagal ñoom yéefar yi bi idnihi. Taxussuuna mooy ba ngeen leen di rey di leen faagaagal. Xasasnaahum bi sayfi xasan fa asbaxat baqiyatuhum qad shurridu wa tabaddadu. Alxas mooy al istisal bil qatl, mooy faagaagal nit ci rey ko. Def na wax jaraadul maxsuus, mooy njéeréer woo xam ne ab sedd da koo rey. Def na wax itam albardu maxasatun li nabti, mooy day lakk li nga xam ne mooy gàncax, muy ab sedd. Def na wax itam sanatun xasuus, muy at mu bekkoor moo xam ne lenn la day lekkante. Ñu ngi ko jële ci alxis bi nga xam ne mooy al idraku bil xaas. Kon wa laqad sadaqakum allahu waada id taxussuunahum, jamono ba ngeen leen di faagaagal ñoom yéefar yi di leen rey bi idni ci ndigalul Yàlla. Xatta ida fashiltum, noonu ngeen continuer xatta ida fashiltum, ba ngeen demee ba alfashal jàpp leen, mooy yoon jox la ko wolof di wax, maanaam échec la ko tubaab di wax ba tey, maanaam mooy ragal, néew doole. Xatta ida fashiltum, ba ngeen demee ba nga xamee ne maanaam fashiltum. Xatta jooju dañoo wax ne jawaabu xatta dañ koo dagg. Xatta ida fashiltum Umtuxintum, ba ngeen demee ba yëg li ñuy wax fasal, booba nag la leen sama borom natt. Kon jawaab bi dañoo wax ne dañ koo dagg, jawaabu xata ida fashiltum, jawaab bi dañ koo dagg comme niñ ko dagge ci fa in istataata an tabtaxiya nafaqan fi l ardi aw sullaman fi samaa'i, jawaab bi dañ koo dagg mooy fafal, boo ma ne loolu def ko. Am na ku mel ne Farra moom daa wax ne jawaabu xatta ji mooy wa tanazaatum, xatta ida fasiltum tanazaatum, ba ngeen demee ba yëg fasal foofee nag ca ngeen xëccoo yéen ci seen biir. Comme waaw googu moom daa jàpp ne waaw gi zaayida dong la. Xatta ida fasiltum, ba ngeen demee ba yëg fasal boobee tanazaatum, te ngeen commencé di xëccoo ci seen biir. Xëccoo gi mooy li ñu doon wax naan ñee naan dañuy toog, ñee naan duñ toog, ñee naan dañuy toog, ñee naan duñ toog. Kon am nañu wax ne tanazaatum jooju mooy jawaabu xataa ji. Ñu ngi ko gën a nuróoleeg falamma aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu, xam nañ ne waaw googu zaid la, naadaynaahu mooy jawaab bi maanaam. Wa asaytum, maanaam ba ngeen demee ba yëg fashal, su fekkee ne dañoo taqdir wax ne wa tanazaatum ji mooy jawaab bi, li may wax xaw naa kii tuut ndax dafa laal ci wàllu naxwu. Tanazaatum fekkee dañoo wax ne mooy jawaab bi nga xam ne dañoo wax ne moo jawaab waaw gi dañ ko jàpp muy zaida, dagan na ba tey. Kon suba asaytum jooju itam ba tey ko bu continué waale ci jawaab bi, bokkaale ci jawaab bi nga xam ne waaw gi ba tey zaid lay doon. Mooy ba ngeen demee ba yëg fashal boobee tanazaatum, boobee itam asaytum, maanaam booba ngeen yëg li ñuy wax maanaam ak xëccoo ci la tàmbalee am seen diggante, waaye itam ci ngeen mooy seen yonente bi, ci ngeen mooy seen yonente bi. Salaam. Kon dafa mel ni wax ji taqdim ak taxir la ci, mooy xatta ida tanazaatum wa asaytum fashiltum, ba ngeen demee ba nga xam ne yéen a ngay xëccoo ci seen biir mooy seen yonente bi bàyyi fa mu leen taxawla woon, boobee nag fashiltum, ca ngeen yéege li nga xam ne mooy fasal. Ala kulli xaalin boo dee suwaate ci tafsir da nga fekk ay jéey yu mag a mag am ci maanaam lan mooy jawaabu loolu. Xatta ida fashiltum, jamono ba nga xamee ne yëg ngeen li ñu tuddee fashal mooy ak ragal, wa tanazaatum, te juyoo ngeen fil amri, mbir ma kenn ku ne xam na ko, wa asaytum, mooy ngeen yonente bi alayhi salaatu wasalaam, min baadi ma araakum, ginnaaw bi leen Yàlla wanee ma tuxibuuna, lu ngeen bëgg. Li leen Yàlla wan ngeen bëgg ko mooy lan? Mooy ganima gi, muy màng gi. Borom bi tekki ne minkum man yuridu dunya, moo ne day ci seen biir am na ñu bëgg àddina, wa minkum man yuridul axira, am na ci seen biir itam ñu bëgg àlaxira. Am na benn saxaaba ndeysaan daana wax ne musuma jàpp ne saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn ci ñoom bëgg na àddina lu dul bu aay bi wàccutoon. Waaye gis nga bëgg àddina gi maanaam borom bi mi ngi ko tënk rek ci ganima googu noonu. Kon nag ku bëgg lu ëpp ganima xamu kooku rawatina min baabi awla. Xam nga àddina mbooleem borom xam-xam yi dafa am wax bu am solo bu ñuy wax yi fi tax a nekk ak li la fi tax a nekk, li la fi tax a nekk ak yi la fi tax a nekk, ñu bari bari dañ leen di jaawal. Xam nga ñun li nu fi tax a nekk mooy maanaa wasaayil yi, mooy jumtukaay yi. Ganima googu buñ ko amoon itam maanaam dañ ci gën a dëgërloo rek pour mën a def li ñu fi tax a nekk. Li ñu fi tax a nekk moom mooy jaamu Yàlla. Ñun ñëpp ci yem, li ñu fi tax a nekk fii ci àddina yi, li tax Yàlla bind mooy jaamu Yàlla. Waaye nag lii tax nu nekk fii yooyu noonu mooy wasaayil yi. Wasaayil yooyu nag léeg-léeg nit ñi dañ leen di jaawale, maanaam dañuy continuer ci ya nga xam ne ñooy tax ñu mën faa nekk ba fàttali li leen fi tax a nekk. Wax ju am solo la. Kon ganima googu nga xam ne da leen di gën di dimbali rek ci seen biir, waaye taxut nag maanaam dëgg-dëgg maanaam mbir mi taxut dëgg-dëgg mbir mi jug. Ba ngeen demee ba nga xam ne Yàlla wan na leen la ngeen bëgg te mooy lu aju ci wàllu àddina, te ngeen daal di bàyyi barab boobu yi nga xam ne fi la yonente bi alayhi salaatu toog la woon. Loolu aay boobu borom xam ne dégg na ci ne mooy yonente bi alayhi salaatu salaam ci la gën a tuuti dansé lay jural doomu aadama. Gis ngeen fi mu leen taxawloo woon, maanaam bañ ko bàyyee rek ci la xeex bi daal di tàmbalee am ay jafe-jafe. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira summa sarafakum, topp Yàlla walbati leen yéen jullit ñi, anhum, walis leen ñoom ñële nga xam ne maanaa léegi ñoom ñoo wëlbatiku dalaat ci seen kaw, ginnaaw boo xamee ne yéen a leen jekkoon. Kon Yàlla wëlbati gi mu leen wëlbati anhum ba nga xam ne amatu leen doole ci ñoom, ñu am doole ci seen kaw. Loolu def gi mu ko def mooy li yabtaliyakum, ngir mu nattu leen. Toujours bu ñu jullit ñi bu ñu leen dee gañe ak di leen def li nga xam ne mooy ibtila, xam nga ibtila dana am ci xayru, dana am ci sharu, comme ni ko Alquran wax, wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna. Fitna mooy ixtibaara. Li yabtaliyakum wa laqad afa ankum, borom bi nag jéggal na leen. Ndax lu tax la wa laqad afa ankum mooy lan?
Maanaam mooy googu ngeen mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënoon na caa soqi ko, maanaam ñu def leen lan, ñu faagaagal leen yéen ñëpp ba ngeen faatu yéen ñëpp. Mooy gi ngeen mooy yon, ndax ab yonent saa bu ñu ko masaan mooy aw nitam mën naa jur ñoom ñëpp ñu faagaagal leen. Kon borom bi baal na leen ginnaaw bi ngeen mooy yonent bi alayhi salaam juyoog ay waxam, ànd ak loolu lépp mu baal leen. Tekki wallahu du fadlin ala almuminin, Yàlla nag ku bari ngëneel la ci kaw ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Suñ borom ku bari ngëneel la ci ñi nga xam ne dañoo gëm borom bi subhanahu wa taala. Wallahu du fadlin ala almuminin ci wàllu jéggal leen ak ci wàllu maanaam baal leen loo xam ne si bu leen ko toppoon man leen indi ay jafe-jafe. Kon defe naa foofu lay taxawee. Aaya bi, aaya yépp ñoo jàppaloo, aaya yépp ñoo jàppaloo lépp ci wàllu xaswatu Uhud ci lay nettali, rawatina sax bi nga xam ne si maanaam fi la ñu taxaw, xëy na dañ fay taxawee ngir ngànt rek. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.